Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Xam naa lii mooy sunu ñeenteelu jotaay ci sunu émission bu am solo bi di émission Li ci kër gi. Émission boo xam ne comme ni leen ko waxee rek, soxna Roqaya Siis moo ko war a taxaw, waaye xañ na yenn ñàkk jot yee tax ñu di ko ci awoon ndéegum, incha Allah. Tey nag ñu dal Cheikh Abou Omar, ñu nar a waxtaanee tey ci wàllu kër yi te ndax émission bi moom émission kër gi la ko tuddee, muy wàllu kër yi. Ñu nar a waxtaan ci wàllu tabaski yi di ñëw, ndax tabaski nag bu ñu ko waxee Sénégal, dëgg la, lu borom bi subhanahu wa taala santaane la, waaye bu ñu ko waxee ci Sénégal rek mën nañu wax ne fitna la fi daanaka. Ñu gis ne kër yu baree baree bare bu tabaski ñëwee di yëngatu ci diggante way dencante yi, moo xam góor ñi nga xamante ni danoo yor nag wax dëgg Yàlla, waaye lànk bañ a joxe, wala jigéen ñoo xamante ni tamit dañuy teg seeni borom kër luñ mën. Kon xam naa ne ñaari tomb yooyu dañu nar a waxtaane ak Cheikh Abou Omar. Cheikh Abou Omar, xam naa bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana ma allamtana wa zidna ilman nafia. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa baadu, mbokk yi, nuyuwaat naa leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma fay nuyoo Cheikh Serigne Sey, di ko jaajëfal, di wax yàlla na Yàlla def li nga xamante ni moom mooy juhud yi nga xam ni moo ngi koy def ngir jéem a yéwénal li nga xam ni moom mooy kër yi, ngir jéem a tamit tasaare diine ji. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla defal ci misaanu xasanaatam. Ne di ñaan it Yàlla nekk ni jëmmu Yàlla rek moom moo ko tax a jóg. Ñu nit ñi wax, ñu ngi ñaan di tëbbali ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na Yàlla sottalal suñu làmmiñ, waaye tamit sellalal ñu suñu yéene ba li ñuy wax jëmmum rek tax, waaye liñ fi wax lu nekk Yàlla nekk njëriñi kese. Waaw, comme ni ko Cheikh Serigne waxee rek, organiser, dama naan organiser sax, invité na nag ku doye di lool, waaye joo xam ne yàgg ngeen ko dégg mu yàgg wax ay musiba rek. Mu ñëw nag laaj ma ci loo xam ne lu am solo la. Li ma laaj nag dama ciy sawar a wax, te mbir la moo xam ne bu ñu seetloo même ci biir groupe WhatsApp bi dama ciy sawar di wax lu baree bare, ndax comme ni ma wax, benn pas-pas la am. Damaa jàpp ne liy defar kër yi, liy defar li nga xam ne mooy penc mi, mooy lu soqeekoo ci kër yi. Boo dee jël kër yi rek, jàppal ni fondement la, maanaam tabax la, maanaam penc mi, jàppal ni penc mi wala àdduna bi ni mel ab tabax la boo xamante ni li ko composé mooy fondement ak bâtiment bi ñuy yëkkati. Kër yi moom mooy fondement bi. Kër yi moom mooy fondement bi. Kër yi bu baaxul rek, bul sonn, penc mi mënta baax. Penc bi defar kër yi moom loolu mënul nekk. Nañ wax leneen, maanaam li mën nekk moom mooy ñu defar li nga xam ne moom mooy kër yi, loolu répercuté dem ci penc mi. Naam. Li am mooy kër yi dafay, kër yi ñoom ñooy baax répercuté ci biir, ndax liñ daan faral di dégg kat mooy xale yi kat loo yar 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 yar, buñ demee ci mbedd mi ñu yàq leen. Kon loolu benn maanaam mam cim xel ak li ñu yàgg dégg mooy xam nañ ne ndeke du kii mooy defar, nu mu tuddati, du penc mi mooy defar, waaye kër yi ci boppam ñooy defar. Waaye tamit dañ koy gis tamit ne kay koo gis, waajur boo gis muy yar tamit day wax ne sama doom kat dinaa ko yar, waaye bu génne ci mbedd mi ñu yàqal ma ko. Beneen bi li may expliquer nii sax jarul may indi aay wala xadis ci wane ni maanaam kër yi ñoo war a defaru, penc yi yar. Maanaam dañoo dem ba sax suñuy aada dem nañ ba reconnaître, nit ñi ci seen xel dem nañ ba reconnaître ne penc mi du mooy yar, waaye kër yi ñooy yar. Ci beneen wax boo xam ne it yàgg siiw na nit ñi di ko wax, ku maanaam ku amul kilifa jinne di sa kilifa, maanaam wala ku amul kilifa mbedd mi it di sa kilifa, wala ku kër gi yarul mbedd mi daal di la yar, te ku mbedd mi yar doo mel nu la neex. Kon moo tax wax dëgg fa Yàlla lu am solo la ñu yittewoo li nga xamante ni moom mooy kër gi. Kër yi nag ñii ñoo fi nekk: baay bi, yaay ji ak doom ji, wala baay bi, yaay yi Ak doom yi. Yii da ñoom mooy lii dong moo mën a nekk: baay bi, yaay ji, doom ji, wala baay bi ak yaay yi ak doom yi, wala baay bi ak ndey ji kese. Te loolu moom mën naa ne exception la, bariwut luñ koy gis. Bariwut luñ koy gis. Léegi nag kon kenn ku nekk ci ñooñu dafa am benn rôle booy war a jouer. Mooy ku góor ki rôle bi mu war a jouer, ku jigéen ki rôle bi mu war a jouer, ñoom tamit rôle bi ñu war a jouer ci seen doom, seen doom bu demee ba màgg rôle bi mu war a jouer. Maanaam kon benn escalier la boo xam ne dafa war a continuer. Léegi bu amee lu ci damm rek, dafa am benn répercussion buy am. Bu fekkee borom kër bi jubluwul, deful li nga xam ne lii benn introduction la boo xam ne bëgg naa koo commencer balaa ñoo dem ci li nga xam ne mooy thème bi. Bu fekkee borom kër bi juum na ci tànninu soxnaam rek, day répercuter ci moom. Dafay répercuter ci moom carrément. Soxna si tamit bu fekkee juum na ci jëkkër ji mu tànn, mu répercuter ci moom. Ñoom ñaar bu ñu ñàkkee, maanaam bu ñu ñàkkee yar seen doom, bu ñu demee ba jëm mag, mu répercuter ci ñoom. Kon benn boo ci bàyyi bu nekk rek problème la. Léegi nag doom jeeg yaay jeeg wala doom yeeg yaay yeeg, ñoom ñëpp dafa am fu ñuy dund loo xamante ni lu ñu tuddee àdduna la. Àdduna am ay mbir yu bari yoo xam ne da ciy xew. Mbir yooyu bu ñëwee am ci yoo xam ne dañ koy dund, dañ koy dundaale. Yenn saa yi mu nekk yi jafe-jafe, yenn saa yi mu nekk ay bànneex, yenn saa yi mu nekk ay événement yoo xam ne mooy xew. Waaye tamit ñuy dundaaleeg ñoo xamante ni amaana parfois yow li nga gëm wala ni ngay bëgg di doxalee ci lu baax, am nañu safaanu ñoo xam ne say dëkkaale lañ. Ñu mën a contaminer ñi nga xam ne ñooy sa soxna la, wala ñu contaminer sa jëkkër, wala ñu contaminer li nga xam ne mooy sa doom. Moo tax kon jihaad bi gën a metti ci jihaad yi mooy fexe sa famille tegu ci yoon. Ndax sa alal da ciy dem, sa doole da ciy dem, waaye foo toll yaa ngi ñaan sa borom ngir mu yéwénal ko. Moo tax du hasard ci bayaan bu latifa, maanaam bayaan, maanaam ci Yàlla leeral bu sew bi mu leeral ci melokaanu ibaadu rahman. Ca mujjanteel ga li mu wax ni dañuy wax naan walladina yaquluuna rabbana rabbana fir lana wala rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Ñoom dañuy julli, dañuy wóor, dañu bokkaale Yàlla, mais bokk na tamit ci li nga xamante ni mooy seen ñaan, mooy ne dañ naan borom bi waay waay ñu ngi lay ñaan nga defal ñu luy seddu xol, maanaam njaboot guy seddu xol ak ay soxna yu seddu xol. Waxuñu sax njaboot dong, waaye c'est ay soxna yu seddu xol. Mënoon naa ñëw wax rek ne rabbana hab lana min ahlina, nga xamante ni dañ naan ñoo xamante ni dañuy faral di wax ne borom bi, mënoon nañ wax ne borom bi Yàlla nag ñu wërsëgal suñu njaboot rek daal jéem, waaye dafa tàqaar ne borom bi Yàlla nag ñu defal ci suñuy jabar, ci ñuy soxna ak li nga xamante ni mooy suñuy doom, lan luy sedd suñu xol. Lu tax tàqaarle boobu? Du ay caaxaan. Jabar ji bu seddul xol ci boppam bay day répercuté ci doom ji. Doom ji bu seddul xol ci boppam day delluwaat ci ñaari waajur yi.
Wallahi wallahi, macha Allah. Continue.
Sëy.
Waaw.
Kaay ñaan.
Waaw, maa ngi.
Kaay, kaay seet ceeb bi.
Jërëjëf.
Kaay seet ceeb bi.
Kon baax.
Dafay répercuté de telle sorte que maanaam le fait que mu ñaanal Yàlla, Yàlla nag ñu may ay soxna yu sedd xol, dafa bokk ci li yokk sa diine. Waaye tamit ay doom yi sedd xol dafa bokk ci loo xamante ni yeneen bi dafa dig njaboot gi ne la boo deewee sa jëf yëpp ay dagg ba mu des ban mooy doom ju baax ñu lay ñaanal. Xam-xam mën nga koo bañ a am, alal mën nga koo bañ a am, waaye doom ju baax ji moom ci yow la dépendre, di ko ñaanal ak di ko teg, jéem a teg ci yoon, ak yow nga tegu ci yoon.
Macha Allah.
Mu léegi nag ñen ñoo occupé penc mi lu dul jabaru jàmbur wala doomu jàmbur wala jëkkëru jàmbur?
Kese.
Ñii dong la de.
Loolu kese kay ñu.
Léegi kenn ku nekk ci ñii bu fekkee ne événement bu ñëw, li nga war a def def nga ko, maanaam position bi la ci islam jox teg nga ko. Balaa moo dugg ci loolu, beneen bi ñii nga xam ni jëkkëru jàmbur jeeg jabaru jàmbur jeeg doomu jàmbur ji, Yàlla da leen a wàcceel benn notice boo xamante ni da leen wax ne leen fii ngeen di jaar pour dund.
Macha Allah.
Bu ngeen ci dundee du ngeen am problème. Waaw, ñii ñëpp notice boobu Yàlla tegal leen, buñ ci tegoo nga la waaye est-ce que kon problème dina am?
Déedéet.
Déedéet, problème du am. Kon problème bu amee ñenn moo lenn moo am, bakken dugg na.
Surtout.
Bàyyi nañ notice bi, topp suñu bakken.
Macha Allah.
Te bu ñu wàccee notice bi topp bakken rek, fitna daal di am. Léegi nag bu ñu bàyyee bakken ñëwaat ci notice bi rek, mbir yi day daal di jub xocc. Moo tax bu ñu xoolee settantal, ku am settantal dina xam ne problème mu couple yu bari lu ciy am, boo xoolee bakken a ko lal.
Surtout.
Ku góor ki jalgati na, topp bakkenam, mu répercuté ci jabar ji, kër ga daal di tàkk. Wala ku jëkk jabar ji topp bakkenam di laaj loo xamante ni du àqam.
Macha Allah.
Wala doom ja bàyyi yoon wa nga xam ne moom lañ ko fa teg, jël leneen, loolu répercuté ci seen dund, te loolu da leen di topp seen giiru dund.
Dëgg, macha Allah.
Lu ci judd lu nekk ci ay sët, dañ naan ay sëtu diw lañ, ay sëtu Abu Omar lañ, ay sëtu sëñ Basiru Mbàkke lañ, ay sëtu sëñ Sëriñ Fàllu Puy la, wala ay sëtu sëñ kii lañ, Sëriñ Sey.
Macha Allah.
Léegi loolu lépp benn jëmbat la boo xam ne bu fekkee Sëriñ Sey jiwul doom bu baax, waaw, sët yi tamit loolu mooy continuer.
Wallaahi wallaahi.
Lu dul nag la ca Yàlla, ñi ci Yàlla yërëm.
Macha Allah.
Léegi nag mu bokk ci environnement boobu, comme ni ma wax nii, dina am ay événement yuy xew. Mooy événement wu li ñuy tuddee Iidul Adha, moom mooy tabaski. Tabaski, mbokk yi, comme ni ma koy faral di waxee, man damay am seetlu ne parfois nit ñi buñ ciy wax dañ ciy waxee ñaari yoon. Ñii dañuy wax xaw a gàttañ lu torop, naan lu waaye am affaire Yàlla da koo yombal, sunna la, sunna la, Yàlla da koo yombal daal, waaw. Ñii tamit Waaw, am ci ñoo xamante ni ci loolu ci côté jigéen la bari, dañuy taral lool, góor ñi dañoo nay.
daal wàcc na la. Waaw.
Côté bii côté góor ñi la, côté bii côté jigéen ñi la. Doom yi moom ñaare du leen ci sax di faral di dégg, ndax doom yi boo xoolee la plupart ci côté ci côté yaay la ñuy rangé wu.
yaay ji
Xoolal boo xoolee ñaar yëpp bàyyi nañ fi yoonu charia bi, bakken taxaw na.
Macha Allah.
Kii mu ngi bëgg lu bees tàq ak lu mu puukare woo. Jëkkër ji moom it mu ngi xool lu woyofal poosam ak li nga xam ne moom woyofal xelam, xoolatul li nga xam ne moom la fi borom bi subhaanahu wa taala teg.
Macha Allah.
Mais bu fekkee dafay sukkandiku ci li nga xamante ni mooy naan affaire bi sunna la rek, mais mu ngi naan rek sunna du rek.
Déedéet.
La hawla wala, maanaam lii mbir la moo xamante ni li borom bee ko wax, la yanaala allahu luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Te taqwa boobu moom la borom bi di sukkandiku di dugal nit ñi aljana ëllëg.
Macha Allah.
Inna lil muttaqina mafaazahum xadaa'iqa wa a'naaba.
Macha Allah.
Maanaam ragal Yàlla googu, te bu ndeysaan ni ko Abdullah ibnu Omar doon waxee, bu ma xamoon ni Yàlla nangul na ma sama benn jëf, benn jëf bu ma ko Yàlla nanguloon, ma daal di sant Yàlla, ndax Yàlla du nangu lu dul al muttaqin, te muttaqun yooyu ñoom ñooy dugg aljanna.
Allahu akbar.
Waaw, kon bu ne sunna la rek, du sunna rek de.
Déedéet.
Maanaam tabaski bu fekkoon, xam naa duñuy bañ, dañuy bañ di guddal carrément, bu fekkoon doon nañ ko jàngat, dafa bokk ci luy jëmmal taaru islam.
Bismillah, bismillah.
Dafa bokk ci luy jëmmal taaru islam. Buñ ñëwee ci taarix bi di nga xam li ma lay wax nii. Dafa bokk ci luy jëmmal taaru islam, waaye bés la boo xamante ni bésu, xam naa ñoom Serigne Sey ñooy xam baat boobu, saatagaay. Bu ñuy saatagaay la di balaxal madda, maanaam di foo di kaf di ree, waaye goo xam ne diine dala ciy wan ne war naa mën a dëppoog li nga xamante ni mooy sa, war naa mën a dëppoog li nga xamante ni moom mooy sa diine. Ndax yonent Yàlla bi dem na Madina, fekk Très bien, neex dagan nag foofu lay génnee.
li na neex dagan.
Cheikh Serigne ji di jubbanti na ma. Maanaam bésu neex la ba pare dagan. Pour wane ne kon islam dina la may ne mbir mi war naa mën a neex, waaye waroo ko jàppee comme ñeneen niñ koy jàppee.
Surtout.
Parfois yéefar yi niñ koy jàppee, wala ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ. Ndax kon dafay am contradiction ak li borom subhanahu wa taala wax ne wa maa xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma laa'ibin. Àdduna li ci biir yëpp sosu binduñu ko ngir ay fo. War ngaa mën a féexal sa xol, waaye du nekk ay powum kese, ay mbóosóor. Ndax loolu dafa bokk ci li borom wax taggee ibadu rahman ne leen walladina laa yashhaduuna zuur wa ida marru billaghwi marru kirama. Ñoom duñu ay mbóosóor rek ci bébbanti moom, fa mu am duñ ko fekkee.
Macha Allah.
Buñ ko fekkee, waaye tamit fuñ ko romb fu nekk rek, bu ñu waroon jaar nii sax jaral na leen teggee. Moo tax ndeysaan mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla def ay ibadu rahman.
Amiin.
Yàlla nañu ko Yàlla def.
Amiin.
Ñooñu am nañ ci jikko yu rafet, ci pas-pas bu baax loo xam ne ku koy dund ku nekk, la hawla wala quwwata illa billah. Dinaa nettali benn anecdote boo xam ne dina nekk xawoon ne tuuti xaarijul mawdu. Dafa am benn mbokk boo xam ne ndeysaan benn mbokk mu baax mu ma xam, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Benn bés day dox, mu yàgg seetlu ci moom ne moom ku dëgër la, ku ñemee merloo ni, maanaam ku gaaw a mer la, maanaam ku tàng la. Mu ne nag dina yar boppam. Li may wax nii mbokk yi, man kii may wax dama ko xam.
Macha Allah.
Te suñu jamono jii lay dund.
Macha Allah.
Mu ne nag mu dem ba benn instant seetlu ne man dinaa yar sama bopp, ndax salafu saalix da daan yaree seen bopp ci ne buñ mësaan def bàkkaar dañuy saraxe, te moom yëg na ci boppam ne génne da koo jafe.
Joxe.
Génn joxe da koo jafe. Benn jour mu xëy di liggéey, Di doxanteeg ni benn waay xaw ko xaw a jànni wala kii nii rek, mu tourné dem ba koy tontu rek, mu yeddaat boppam ni ah, tooñ naa de. Ca saasi foofu la yëkkatee la nekk ci poosam saraxe ko. Mbir bi def taasir ci moom nag.
Macha Allah.
Mbir bi def taasir ci moom. Bés ñuy continuer loolu, ay nit nee na li may wax nii nag, benn bi fekk am na yenn yoo xam ne maa ko fekkee, am na yoo xam ne fekkewu ma ko. Am ci boo xamante ni dañoo bokk bus ñuy dox, receveur bi nekk jigéen. Receveur bi di ko gëdd, di wax, mu ne ko: "Waa yow, man lan lu ma la def?" Mais li mu tombeloo nag mooy koor. Mu ne ko: "Waa man lu ma la def? Man dama ne la may ma ma wàcc rek." Receveur bi ne ko: "Du ma taxaw fii laa wax." Waa ji xool ko ba mu yàgg ne ko: "Damaa wóor." Wàcc dem yoonam.
Macha Allah.
Beneen bi ci gën a yéeme nag bi, dafa dox ba dajeek genn waay boo xam ne dafay askano ci yenn ci kuréel yooyu moo ko tuddoon sax, di ko dinañ ko xam. Mu dox ba dajeek waa ji nii rek. Ki may wax nag su nit la, xam naa dinañ ko xam bu baax. Bu fekkee da nga am yenn kuréel yoo xam ne da nga am ci yenn divergence ak ñoom rek, rawatina ñoo xam ne parfois ñu ciy gën a ñooy gën a am benn kii ak ñoom, di dóoranteeg yow. Mu dajeeg waa ji rek, waa ji daal di ko poñe ci digg mbedd bi. Dañoo bokk benn yoon nii di dox rek, waa ji poñe ko. "Yéen da ngeen a bëgg affaire kilifa kilifa lu quoi, lii mooy lan?" Mu ne ko: "Waa yow, lu xew baa jàmm?" Mu ne ko: "Affaire kilifa kilifa mu fi jeex quoi, nangam ak nangam." Waa ji keneen ki mu àndal ne ko: "Grand, bàyyi noonu." Mu xool waa ji ba mu yàgg, ree ko ba mu yàgg. Mu jour koor la tombé, mu ne ko: "Damaa wóor." Pour wan ne la kon ba tey war nañoo mën a yar suñu bopp.
Surtout, surtout.
Mënoon naa xeex de, waaye nee na ndeysaan li may nettali, mu ne ma waa ji ba mu ko defee loolu tag, nee na ñaar moo fi nekk, moom mooy yenent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, war a ma topp sama bakkan. Nee na ma ne xalaatuma yor yi, xalaatuma mooy yenent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne ma ne waa ji damaa woor. Ndax yenent Yàlla bi sax dane buñ la saagaa sax neel damaa woor, asaw ma kii saagaaw ma, damaa poñe rek.
Ndeysaan.
Moo tax Yàlla ñu Yàlla tànn. Moo tax Yàlla, moo tax ma naan, moo tax bés dafa ñëw ma ko doon nettali fenn ci benn groupe. Benn waay ne ndeysaan ñooñu dañoo bokk ci ibaadu Rahmaan yi rek. Loolu moom moo tax sama xel nekk ma ne Yàlla ñu Yàlla defay ibaadu Rahmaan.
Macha Allah.
Ndax ñoo xam ne ñu ngi dund ci jamono ji di ko dund ba tey la.
Surtout. Wallaay.
Ci jamono ji mosuñu ko foogee ñoom, jamono ji nit ñi am nañu tendance di dóorante, xeex. Jàppan waruñoo mayante dara. Waruñoo mayante dara. Te moom it jàpp ne ni peut-être loolu dina am benn jeexintal bu mu def ci ñooñu. Wala sax kooko tooñ na ko, mu mënoon koo ñaanal Yàlla. Waaye mu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gindi. Moo ko tooñ de, te yenent Yàlla bi nee na ñaanu ko tooñ kenn du ko Du ko delloo.
delloo.
Am na avantage bi. Yàlla ñu Yàlla may rafet jikko comme ni ko Cheikh Fallou Faye di waxee. Imagine yenent Yàlla bi dem na Madina. Bu ñëwee ci Mawduu bi, fekk waa Madina amoon na ñaari bés yoo xam ne dañ ci daan foo di kaf di ree, di ci maanaam di ci foo di kaf, maanaam bésu foo la woon rek. Yenent Yàlla bi laaj ne leen lan moo waral seen bés yi nii? Mu ne ko lii de ñaari bés la yoo xamante ni bu saa bu masaan ñëw rek dañ ciy foo di kaf di ree di bégal suñu njaboot ak nangam. Sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ci mën a jàngaleem ba ne leen yenent Yàlla borom bi subhanahu wa taala soppil na leen ko ñaari bés yu ko gën.
Macha Allah. Macha Allah.
Mooy bésu tabaski ak bésu korite, muy ñaari feet.
Macha Allah.
Kon nga gis ne feet tamit du li nit du jàppal boppam, charia moo koy joxe. Bés bii dama koy kii nii, dama koy feet. De du charia moo la koy jàppal ci diine. Feet charia moo ko fiy jàpp.
Macha Allah.
Nit nag bu ko neexee tey mu ne tey damay feetu.
Moo liggéey.
Am naa ci d'accord. Mais ci charia dafa bokk ci li nga xamante ni feet loo bëgg a jàppee ne lii feet la ci charia, am ci dalil. Boo ci amul dalil rek dañu koy daal di delloo.
Dëgg de delloo, macha Allah.
Alayhi salaatu wasalaam. Noona nga gis kon yeneen ci Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam gis nañu ñii ñu ngay kaf di foo di ree, mu ne leen Yàlla soppil na leen ko ñaari bés yu ko gën. Mooy bésu lan? Bésu tabaski ak bésu korité.
Macha Allah.
Mu wan na leen ni kon te bés yooyu bés la yoo xamante ni dañ cay màggal suñu borom. Bokk na ci fi mu ne jamono ji ña nekk Màkka ba ñuy li ñuy def, ñu ngay labbayka yow, labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'ma. Ci jamono ji la de, jamono ji la. Wala nga ne ci jour boobu bokk na ca lañ cay def moom jour tabaski bi bu xewee, booy dem allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Moo tax kon lii distraire xolu doomu ay xolu jaam bi, xolu jullit bi, du kaf ak ree gi nga xamante ni comme ni ñu ko jàppee ci la bokk. Waaye kon lii la, te pourtant yenent Yàlla bi nee na lii la lañ ko soppil. Te bés boobu bés la boo xam ne bésu feet la, bés la boo xam ne yenent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam dafa soññ jullit ñi ci ñu bégal ci seen njaboot, ci lekk ak naan ak lépp loo xam ne xeet mu am na ci yu bari sax ci bés ba yoo xam ne yu ñu daganal la, ci yoo xam ne dagalu nañ ko ci yeneen bés.
Yeneen bés.
Yemul rek ci comme niñ ko jàpp. Maanaam moo tax bu ñu naan sunna rek, du sunna rek bu ñu ko regal. Bés bu màgg la, bés bu ñu mën a góob ay tiyaaba, bés boo xam ne bu fekkee ne réussir nga ko, Yàlla mën na ci sukkandiku dugal la aljanna.
Macha Allah.
Kon buñ ne rek,
Amiin.
buñ ne rek, maanaam li ci am ay yeneen jàngat yoo xam ne man jàpp naa ne beneen façon jàngat lañ koy jàng, mooy jàngat bu équilibré, mooy fattaqullaha mastataatu, li nga am nga daal di ko def, waaye bul ne sunna rek. Yow it, yow mi ñuy defal, bàyyil xel ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha, Yàlla tegul benn bakken lu dul la mu ko jox. Bu fekkee yow ko jigéen ki nag gëm nga Yàlla, Yàllaa wax lii de. Ñaar moo am: nga jël sa bakken wala nga jël waxu Yàlla. Xoolal boo ciy jël. Yow ko jigéen ki may déglu, Yàlla nee na teguma benn bakken lu dul mu joxe li nga xam ne moom la am. Yow ndax di nga gërëm ne sa jëkkër, yow it jëkkër ji, li la Yàlla jox, est-ce que joxe nga ko?
Surtout.
Yéen ñaar yéen a bokk ñaar yi. Kon bul ne rek kenn ku nekk bu mu jéem a défendre boppam rek ba teg boppam lor.
Macha Allah, teg moroom lor.
Déedéet, warul demee noonu. Yeneen Yàlla bi def na kon muy wane loolu bokk na ci liñ ci jàppee mooy bésu Tabaski bésu feet la, waaye feet la boo xamante ni dafay jëmmal diine.
Surtout.
Kon buñ ne rek dafay jëmmal, luy jëmmal diine mënul nekk rek.
Déedéet.
Bokk na tamit ci li koy luy gën a wane dafay jëmmal diine, le fait que jamono yi saxaaba yi buñ mësaan xëy di dem di julli ci iid, dañuy faral di wax ni dañ foo toll da nga daan dégg seen takbiir. Tey ñu naan day mel ni ay yamb, ay yamb yoo xamante ni dañuy biiw.
Macha Allah.
Allahu akbar kabira walhamdulillah, ñu àndandoo di ko def ngir jëmmal di wan yéefari ni leen tey jii suñu bés la.
Wallaahi wallaahi, macha Allah, macha Allah.
Di wan ji ne suñu bés la. Nga jëlaat tamit bokk ci li koy jëmmal, yeneen Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam bu mësaan dem julli ji, yoon ba muy jaar ci buy dem buy ñëw du jaar foofu, ngir wan lan jullit ñi, wan yéefar si ne ñun ni ñu toll. Mu bokk ci li koy gën a jëmmal, yeneen Yàlla bi nee na xataa fa ñuy jullee, ña nga xamante ni ñoo am règle, jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci gis baax ba pare gis baax, jour boobu nañu ñëw teewee julli gi.
Macha Allah.
Ñuy jëmmal, dafa bokk ci li jëmmal taaru islam, mooy dajaloo gi ñuy dajaloo. Moo tax borom bi di wax ci suratul Anfal naan wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riixukum, bu leen di xulloo ko juyoo ba pare loolu di waral ngeen wuute, kenn ku ne jaar fi mu jaar, wa tazhaba riixukum, xet gi ngeen am, buñ naan xetu nit, sa xet daal di dem, moom mooy maanaam kon taar gi nekkoon ci yow, raw naq gi nekkoon ci yow dafay daal di deñ. Dafa bokk ci li jëmmal islam mooy bés boobu. Kon buñ ko regal. Kon nag yow sama mbokkum jullit mu góor mi, li ngay jàngee ci lii, bés la boo xamante ni islam dala cee sant nga bëggal li nga xam ne mooy sa njaboot sa kéem kàttan. Bul fàtte dafa am lu ñuy tuddee ibadatul maliya, mooy jaamu Yàlla ci alal.
Alal.
Bokk na ci lu Yàlla tagg ci suratul Layl, taggee ko Abubakar as-Siddiq, alladi yu'ti maalahu yatazakka, yoo xam ne dafa joxe alalam ngir lan? Ngir bëgg a laabal bakkenam. Mbokk yi, bokk na ci li gën a gaaw ci laabal bakken, tabe. Loo am jox ko nit ñi, loo am jox ko nit ñi. Maanaam dafa am génn xol, banam génn laab gu muy lu jafe la nag.
Surtout.
Wallahi lu jafe la, maanaam am dara ñëw joxe ko. Ndax parfois bu fekkee da ngay toog di xalaat ni ma def ba liggéey mbir mi, su ma ko dépensé ci benn bés. Bul xool ni nga def ba liggéey ko, xoolal ki nga koy jox kat la, Allah subhanahu wa taala. Koo xamante ne nee na la man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathira. Ana kii bu lebal borom bi subhanahu wa taala mu fulandil ko fulandi yoo xamante ni yu bari la.
Macha Allah.
Lu bari Yàlla ndax mën nañ koo takk?
Mukk.
Kon loolu di nga ko naatable coono gi nga daj fële.
Déedéet.
Xanaa kon Yàlla bu la woowoon ci jihaad ne la kaay dem nga jox ma sa bakken bi ngir mu dugal la, doo dem. Liggéey bi la rek de. Waaye tamit loolu war ñëw yóbbu tamit ñu war a nekk loo xam ne dañuy yàq tamit ci bés boobu.
Surtout.
Kulu washrabu war na am, waaye nag laa tusrifu. Dam ndax tax lii boo ko waxee da ci am jigéen ñoo xam ne dañuy porox ndoole, ah Abu Omar day ci wax de, góor ñi dañoo nay, ñoom Serigne Seye dañoo nay. Déet, parfois tamit mbir mi dina egg foo xamante ni Day nekk lu équilibré, maanaam doo bul nekk bu mu nekk tataruf, maanaam nga ñëw dépassé extrémité bi.
Équilibré lay doon. Surtout.
Maanaam damay bañ ko góor ki tamit bañ a yombal bés boobu, ndax bés la boo xamante ni War nga cee mën a wan sa njaboot ne leen ñun feet bi mooy suñu feet, nga jëmmal ci islam. Comme ni nga xamante ni ni nga gisee yeneen yéefar yi, yeneen jours yi day ñëw mu jaral leen ñu jëmmal seen bopp. Mais loolu yow jëmmal boobu ngay jëmmal islam dafa am lu muy def ci xolu yéefar yi. Ña féttalu ci ñoom dañuy gën a bañ. Li yaxiida bihimul kuffar, dañuy bañ. Mais bu fekkee ñi nga xamante ni ñoom ñoo xaw a di sa fitra ci ñoom, taar la leen di jox, taar la leen di jox. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku benn xiste boo xam ne benn waaye moo ko doon wax, nee na bu gisee jullit ñi ànd bay dox di dem wala ñu taxaw seen sàppe du julli, dafa am luy nekk ci xolam te mënul xam lu mu doon. Dajaloog jullit ñi taar la. Kon yow it ku góor ki, kon bu fekkee gis nga ni ibadatul may lii Yàlla mën na la cee dugal aljanna, tagg ci Abu Bakr as-Siddiq. Te borom bi moo ngi koy wax ci suratul layl: wa amma man baxila wastaghna wa kaddaba bil husna sanuyassiruhu lil usra. Ki nga xamante ni dafa nay, dafa nay moom ba jàpp ne ni fi mu nekk nii bu génnee alal ji sax nag moom mooy téye du am. Wa kaddaba bil xusna, borom xam-xam yi li ñuy firi xusna bari na, aljanna ak yeneen ak ñàngam, mais aljanna moo ci gën a siiw. Te bu fekkee wet na aljanna rek moom mooy kon sóoratul ne dina dajeeg borom. Borom bi nee na la jafe woon lu nekk danaa ko yombalal. Kon mooy gis nga borom alal yi ñoo gën a am dund gu xat. Borom alal yi nay nag moo tax may wax. Kon dafa bokk ci lii laabal ak di woyofal xolu jullit bi mooy mën a joxe. Te mën a joxe boobu nag ka ca gën a yey mooy sa njaboot.
Surtout.
Sa njaboot ñoom ñoo ci gën a yey. Ñoom ñi nga xam ne boo deewee ñu laaj la. Summa nag ñi ca topp ak ñi ca topp. Kon nag yow sama mbokkum jullit, kon fexeel nga góorgóorlu di ñaan Yàlla, même bu fekkee da nga jug di ñaan Yàlla sax, Yàlla may la loo bëggalee sa njaboot ci jour boobu, nga jëmmal wan sa njaboot saa su nekk ne leen jour bi moom saa bu ñëwee di ngeen kontaan. Lan moo tax ngeen kontaan? Mooy sama boroom moo ma digal ma kontaan loo leen.
Incha Allah.
Bul ne rek, bul ne rek.
Ndax jaamu Yàlla kenn du ko rek.
Boo ne rek rek mu problème daal di am loo xam ne yow sa aljana xaj na ci.
Surtout.
Foo xam ne aljana joo xam ne boo fa demee doo feebar, doo màgget. Aljana joo xamante ni loo soxla mu am fa, wala kum fiihaa maa tashtahi anfusuhum la borom bi wax. Maanaam lépp lu seen bakken bëgg rek am na fa.
Macha Allah.
Ci lan? Benn 50 000 francs la wala benn 200 000 francs booy dépassé ci benn tabaski, nga am benn dund boo xamante ni moom dootul jeex.
Dootu ko du jeexati. Ah, loolu am na solo.
Fa'tabiru yaa ulil absar. Wax nañu bàyyiwaat suñu xel, du ay caaxaan.
Macha Allah.
Yombul nag, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Kon yow ko góor gi bul ni rek, waaye góorgóorlu sa kem kattan, nga fexe ba jaamu Yàlla xaalis gii nga xamante ni sa maanaam borom bi subhanahu wa taala nee na wa sayujannabuha al atqa allazi yu'ti maalahu yatazakka. Safara boobu nga xamante ni talazza dafay jëf-jëfi, dinaa ci musal ki nga xamante ni al atqa moo gën a ragal Yàlla. Kooku mooy kan? Mooy kiy joxe alalam, ndax da koy joxe ngir lan? Ndax dafa bëgg mucc, dafa bëgg a laabal ak xolam, te Yàlla rek tax.
Incha Allah.
Kon yow, kon nag lii jar na nga ne xaaral mu futteeku. Bu may yenu ma yenu. Bu may dem lu ko jar mu nekk ci loo xam ne lu dagan la, ma dem def ko.
Wallaahi.
Léegi nag mu dem, mu des nga dem ba pare, dem uti ba pare te amoo. Dégg nga, dem uti ba pare te amoo, du yaay jox sa bopp kat. Te it nekkul ne boo góorgóorloo mooy tax nga am de. Yàlla mooy kiy joxe. Benn boroom xam-xam wax na ko, su ma jumul Ibnul Ward la, day wax ne nit ki li mu am ci alal nekkul ne ak góorgóorlu moo ko may, waaye nit ki ñàkk it du sàgganteem moom moo tax mu ñàkk. Nga gis, ndeysaan, maa ngi ko doon dégg ci benn ma wolof di wax ne bu fekkoon ne njàmbaar mooy may xaalis, dëkk boo dem làppatoo yaa fay ëpp.
Ëpp xaalis. Macha Allah.
Xam naa Serigne Seye dina leen wax après lan mooy làppatoo.
Waaw, làppatoo, waaw, mooy ñi nga xam te ni dañuy yenu ay saako, wala bu doon ci dëkk yu mag yi mooy ñu yor puus-puus yi nga xam ne boo wala ñu yenu dàmbay jën yi.
Très bien.
Nga xam ne la ñuy jëf la doolee ko man.
Jeex na. Bu fekkoon ne Bu fekkoon ne njàmbaar rek tey mu tegaloon ma ci ne ma, waaye làppatoo boo gis boo ko rusul dëgg, saako ceeb bu mu yenu laaj ko foo ko jëmee, du ko jëmee këram.
gën a sonn ci marché yi. Moomu ko kay, waaw, moomu ko de.
Kon nag du njàmbaar, yow it mooy maye mbir yi moom wàcc lu ci borom bi la. Yow it boo demee ba amoo, bu fekkee ne tànn nga jigéen ju baax ju nekk sa kër, ah, la hawla wala quwwata, boo ñëwee dalay dalal de.
Macha Allah.
Yàlla bu mu mel ni yaayu Anas ibn Malik.
Macha Allah.
Nga xamante ni ba doomu Abu Talha ba dee, nam ko annoncé ba tey ibara la boo xamante ni ba suñu jonni tey ñoo ngi koy fàttali.
Koy fàttaliku di ci jariñ.
Sa jëkkër borom sa jëkkër doomu génn àdduna, Yow en tant que jigéen, nekkoo fa di yuuxoo di xale, defoo ko de. La hawla wala quwwata. Ñii la yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam yar. Ñii duñu ay caaxaan de.
Mukk.
Kenn yemut ak ñoom.
Wallaahi.
Seeni jigéen sax a gën a boo watul ñu.